Bon, dañuy sant Yàlla d'abord boo mënee jóge sa kër ci réew mu mel ni réew, boo jógee sa kër ñëw ba ci bureau de vote, soxlawoo sécurité, amoo dara, jotu la, nga ñëw voter tranquillement, fekk lépp ci jàmm ak salaam, da nga war a sant Yàlla. Ça c'est important. Mais aussi nga sant institution yi am, parce que qualité institution yi am moo tax ñu mën a def lii. Donc loolu aussi dañ ko war rafetlu et jéem a sàmm institution yooyu. Maintenant li ci des mooy ñëw nañu, voté nañu. Vote nag c'est un acte citoyen. Donc ku fi ñëw, ki nekk sa kanam xamoo kan lay votel, ki nekk sa ginnaaw xamoo kan lay votel. Mais li am solo moom mooy nit ku nekk nga def li nga gëm et puis nga def ko en toute tranquillité et en toute responsabilité.
Parcelles ak enjeu yi mu am ci élection yi.
Am nañ ci yaakaar bu wér, ndax la ñu waroon def def nañ ko. Loolu nag moo war nit ku nekk. Nit ku nekk la la war mooy da ngay xool la nga xam ne sant nañ la ko, nga def ko ba mu mot. Boo ko defee ba mu mot nag, la ci des moom dëgg-dëgg bu ko defati muy sox sa soxla.
Est-ce que yaakaar ngeen ni gagné Dakar dina yomb ci yéen tey?
Dina yomb nag incha allah. Am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér wér, ndax liggéey nañ ko, président wane na ko, def nañu bilan bi, gis nañu ni nit ñi engouement bi ñu am, enthousiasme bi ñu am. Li ci des nag moom dëgg neex Yàlla dañuy bàyyi rek ba ngoon.
Taux de participation bi.
Waaw, élection yi daal li ma ci mën a wax mooy Sénégal yàgg nañu organiser élection. Maintenant bu ñu organiser élection, dafa am état bi day continuer di fonctionner. Bu ñu gisee une erreur matérielle, am na autorité yoo xam ne loolu mooy seen cër, mooy corriger yooyu. Donc nañu bàyyi ñooñu ak loolu. Yéen aussi la nga xam ne yéen a ko moom mooy gis une situation bu mu mënti nekk, wax ko ba ñëpp dégg ko, ñu corriger ko. Je pense que c'est ça, c'est important. Yéen a ngi koy def.
Engouement bi ndaw ñi àndal ci élection yi, ban jàngat nga ci def, monsieur le ministre?
Mais awma ci benn jàngat, parce que nag Sénégal bu ñu dee voté ci gisoo ci ndaw yi, da nga bu yeboo nga xam ne nag réew mi am na lu fi nekk. Parce que boo amee réew boo xam ne boo ko xaajee ñeenti xaaj, xëy na ñetti xaaj yi amuñu 30 at, wala bu ñu amee 30 li ci tegu bariwul. Kon bu élection amee ak lu mënti am, foog ndaw ñi bari ci. Donc je pense que ça c'est important. Du arrangé ak ñàkk arrangé, du loolu. Mooy ñun ñëpp a bokk tey fii, ñun ñëpp ay citoyens lañu, mag ak ndaw ñëpp ay citoyens lañu. Ku nekk boo ñëwee da ngay tànn en toute conscience, xool ka nga xam ne doy na la nga woteel ko. La nga xam ne daal man jàpp naa ko mooy ka nga xam ne jàppale naa ko, nekk ak moom, la mu liggéeyal Sénégal, la mu liggéeyal ndaw yi ak la nga xam ne am na yéene defal ko ndaw yi bu fi jóg, bu tey passé, kooku je pense que jar nañu jàppale ko. Jërëjëf.